Ma leen koy wax pour ñëpp ngeen xam ko. Léegi nii, léegi, même pas 2 heures de temps la fi gendarmerie ñëw bu lan num dëkk bi tuddati bi ne fii Ñoora ak kii bu police, section de recherche bu Kaolack, ñëw léegi si kër gi ma nekk nii, fii ma nekk nii, néeg bii ma toog di laay fe, fii la Azoura añi maag moom. Léegi nii gars yi ñëw nañ fi, fekkuñu ko fi. Mais may xamal Sénégalais yi ni leen Lamine Daar woo naa ko léegi, jotuma ko. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen doon def live si Azoura ak a def vidéo, continuer leen ko. Gars yaa ngi koy wër, te buñ ko wëree dinañ ko toroxal, dinañ ko torturer, te defu leen, defu leen, waxu leen. Ña sàcc alalu réew mi ñoo ngi si dëkk bi di taxawaalu, ña rey ndayi nit ñi ñu ngi si dëkk bi di taxawaalu, ñan daan jàpp di ñu torturer suba ak ngoon ñu ngi si dëkk bi di taxawaalu. Ñu ñëw armé wu kër gi ba fees dell, mel ni kuy jël ku rey nit. Azoura day reykatu nit wala daa sàcc alal réew mi, day saay, daa jaay dorog. Te chaque jour ñu romb ñi sàcc alalu réew mi, chaque jour ñu romb ñi rey nit ñi, chaque jour ñu romb nervi yoo xam ne dañ leen a war a dem jëli. Mais Azoura mooy ñaaw yaay, parce que lan nee na danoo woote jub jubal jubanti. Léegi faaw ñu jël Azoura tëj ko si kaso bi, wane ni Lii de la wane ni jub jubal jubanti bi moom, bala ñoo jàpp kenn di tëj si kaso bi, nan ko essayé si kaw Azoura.
L'œil de la commune.
Azoura fi ne kenn xamul fu mu ne, kenn dugg na àll bi daw ba kenn xamul fu mu ne fi ne nii, kenn mënu la wax fu Azoura ne. Mais daal dama leen koy teel a wax, yéen ñëpp ngeen xam lu ko dal ñoom ñoo ko teg. Parce que nit ki bu fekkee ne da nga koo soxla, bindal ko, mais doo ko bindal ak convocation nga jox. Ah, doomu aadama boo ko soxla, bindal ko convocation nga jox ko. Azoura influenceur la, wala nga publier convocation bi nga xamante ne bindal nga ko, bu ko gisee dana wuy ji. Mais Azoura baax na leen def rek di si kanam réewuli bët. Lii raam moom si ñag bi la jëm. Ni mu dale Azoura, ku teelu te jóg jàpp si combat bi, ni mu dale Azoura ëllëg noonu la lay dale. Jóg leen ñu xeex lii mu jeex tàkk, mu yam fi, wax ji doon benn. Yaayam dafa feebar ba fi ne sonn la def, barki Serigne Bamba. Mais nan demee kër yaayam moo njëkk a ñaaw. Nan fa demee? Xam nga man bi ma nekkee Dakar temps yële na leen, damaa foogoon ne wër gi ni wër Azoura du dëgg, parce que bi ma ko laajtee dañu ma du dëgg. Mais démb bi ma ñëwee Saalum, ñu toog waxtaan, naxate gars yi ñu ngi koy dem nan kër yaayam gi ne kaw la. Tey lan ñëw si dëkku maamam bi mu yaroo di Paoskoto, ñëw fi dugg fi nu mu leen neexe. Nag li ma gën a metti, ñëw dugg nu mu leen neexe, nu mu leen neexe, nuyoo ñu defuñu dara, dugg néegu jàmbur yi, dugg salle de bain jàmbur yi, dugg fu ne di visiter, mel ni kuy wër criminel laa lay waxante ni criminel la, mel ni kuy wër ku jaay drogue wala ku rey président. Lii la Azoura mérito. Lii si lan vidéo buñ koy toppee bu def 6 mois, ndax lan? Macky Sall la saaga. Saaga Macky Sall moo bu dee moo yóbbu nit kaso. Barke Serigne Touba Mbacké maa ko wax, bis buñ si jàppee Azoura ma si vidéo bi dañ ko jàpp.
L'œil de la commune.
Lu mu yàkkal Macky Sall, man lu ko raw dinaa ko yàkkal. Waaw, toog leen nag nee waaye jàpp seen bopp. Bu leen neexee ngeen commentaire Azoura dafa réew, mais Azoura lan la ko Macky Sall def? Ñun Macky Sall bi mu jàpp Azoura, nit njaay, Azoura njaay la jàpp nit. Azoura bu nekk nit ànd ak conscience tranquille. Bi muy libéré Sénégal, Macky Sall Azoura lan la ko libéré? Da leen a jox Azoura, joxu leen Azoura ba mu jàppoon, beneen Azoura ngeen gis. Mais diggante bi seen xol yi rànkiñee na fi, ay foo ngeen, ay ñu bon ngeen. Ba tey Macky Sall gënal leen Azoura. Ngeen wër naan na procureur autosaisir, na auto procureur fi ne def na lu autosaisir raw li mu def moo raw autosaisir. Lii ma gis nii avion saisir sax a ko gën a garaaw. Waaw, parce que lii ak toroxal nit dëgg la. Ñëw ba nit dëkk bi mu yaroo, foowee fa, jàng fa, defa fa yëpp, nga ñëw ak say oto, sëñ bi taxaw mel ni kuy jàpp ab criminel. Dafa ñaaw. Wax leen wax ji mu jeex. Cheikh Anta, barke Serigne Bamba, si biiri mbokkam Azoura fi mu génne 5 minutes ak fi gars yi defe naa daa génne même pas 5 minutes gars yi yegg.
Waaw.
Danoo añ, mu jóg changé yére, fi may taxaw daan ana Azoura ak fi gars yi yegg si kër gi benn la. Ñu ñëw naka ni dañ koo localiser. Heureusement ñeen fekk si kër gi kenn du si ay fenkat, kun si laaj ñun la Azoura fi la fanaan, fi la ndekkee, fi la añee. Amul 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 ragal. Waaw, mais bu ngeen ko jàppee, man moom damaa yaakaar am na leneen lu ngeen bëgg si Azoura lu dul vidéo bee. Man Azoura moom damaa foog ni kenn si gars yi Da see yor compte jàmbur.
L'œil de la commune.
Man damaa foog dañ doon koo videl xaalis bu ngeen yëgul, man loolu laa foog.
Ousmane Sonko da ko défendre.
Ah waaw, patriote yi la, patriote yi ñoo saraxe Azoura parce que ñoom la Kaliphone manipulé. Justice bu Sénégal war a def liggéeyam. Vidéo bu boo xamante ni yow def na 8 mois, boo ko jëlee traité ko te nga ni am nga justice dëgg-dëgg, war ngaa xam heure ba mu ko wax, heure ba mu ko publier, ñaata nit ko seetaan, nan dan la def ba partagé ko. Mais gis nga gars yi moom nan war a liggéey duñ ko liggéey. En ban amoon si Azoura ba tey, tey la wàll gën a ay. Li namm si Azoura nan ñu ko wax, ñun ñu toog noppal far benn. Wax leen ñu li ngeen namm si Azoura moo gën. Mais moom du vidéo, man gëmma ni vidéo ngeen di cherché si Azoura. Barke Serigne Bamba, gëmuma ni vidéo ngeen di cherché si Azoura. Wax leen ñu lan la Azoura def lu bokkut ak lële, ñu xam ko. Waaw, mais bu fekkee vidéo bee moom ngeen koy jàpp, bu subaa Macky Sall dana dégg lu mësul dégg si àdduna. Barke Alxuraanu Karim, tàmmalee ko par Kayre. Macky Sall bu boobaa dina dégg lu mësul dégg si àdduna. Lu ko Azoura wax dinaa ko ko wax mille fois. Dem tëddi kaso toog noppal. Loolu comme ça loolu ngeen koy yéene, mais kaso ba du sa wéet. Fu mu tourné danañu gis. Voilà, fu mu tourné rek danañu gis. Loolu moom daa bëgg yéen ñëpp ngeen partagé live bi. Sénégal ñëpp jot ko xam ne Azoura ñi ngi koy tooñ, ñi ngi koy tooñ, ñi ngi koy tooñ te defu leen waxu leen. Gaa yaa ngi tooñ Azoura te lépp lu ko dal guddi yi toll seen responsabilité bopp la. Dama leen koy teel a wax, lu dal Azoura rek ci seen responsabilité bopp la. Parce que bandi yi fi nekkoon, doomu xaj yi fi nekkoon, doomu xaraam yi fi nekkoon, mën na noo wut ay bandi ñu fexeel topp Azoura ba rey ko. Bu ko defee ñu jiiñ ko, bu boobaa ñu jiiñ ko ñeneen. Lu leer dama leen koy wax. Xaalis bi ñu yoroon ba tey, tey la wàll gën a ay. Nervi yi ñu daan wut ñoo ngi fi, ñi daan def sale boulot yi ba tey ñoo ngi fi. Loolu ba tey dama leen koy wax, ñi daan def sale boulot yi ba tey ñoo ngi fi. Barke Sëñ Bamba, nervi yi ba tey ñu ngi fi. Ministre milliardaire rek seen député sàcc yi ba tey ñoo ngi si dëkk bi.
Sénégalais yi.
Waaw.
Dañoo am loo xam ne moo gën a nekk.
Dugal, waxal fii, waxal fii.
L'œil de la commune.
Tax ma wax dugg ci live kay.
Waxal, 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 ñëpp dégg la. Maa ngi nii, daf ma jaral man soutenir Azoura, daf ma jaral ma ba Ndakaaru ñëw ba Saalum. Fun ko jàppe danañ ma jàpp, xanaa ñu jàppe ko si àll bi. Mais bin ñëwee si kër gi, barke Sëñ Bamba, buñ ko fi fekkoon, buñ ko takkalee lam, danañ ma takkali lam. Ba xam saaga nday Macky Sall tey la doon dëri. Waxal gaa yi dégg la, dugal tuuti.
Waa mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di leen.
Ñii ñoom la Azoura fondool fii si dëkk bi, fii si Saloum. Kii wax nii moom la Azoura fondool fii si Saloum. Paos Koto, voilà, waaw.
Sénégalais yi dafa am loo xamante ni moo gën a nekk ci ñoom priorité.
Waaw. Waaw.
Di wër Azoura Fall pour bëgg ko jàpp di ko arrêté.
Waaw.
Li gën a nekk priorité mooy rapport Covid 19 bi mu ngi fi. Ñoo ngi woo ministre yi. Ñoo ngi woo complicité yi. Ñi nga xam ne ñoo lekk alalu askan wi. Loolu mooy priorité parce que dañuy wax ne dafa am benn pandémie bu dugg ci réew mi. Nekk benn mbas boo xam ne ni maanaam virus la boo xam ne kenn mënu ko gis. Musiba la moo xam ne kum dal da ngay faatu. Pendant ce temps, autorités yi nga xam ne ñoo ngi ñoom lañ dénkoo réew mi, ñoo ngi jël xaalisu askan bi nga xam ne dañ ko dajale mu toll ci 1000 milliards ñu koy noosee. Barki Demba Ndiaye jàpp na ci goro président bi. Président, ancien président. Te jàpp ko ci lu toll 2 milliards et quelque yoo xam ne daf ko lubal ci àllu askan wi. Loolu lañ soxla. Juge yi ak procureur bi nañ autosaisir ci loolu, dem jëlee xaalis boobu ñëw delloo ci ko askan wi parce que askan bi soxla nañ ko. Hôpital yu baax amu ci dëkk bi. Tali yu baax amu ci dëkk bi. École yu baax amu ci dëkk bi. Saalum gii boo ñëwee fii nga xamante ni fi la mbir mi gën a wulee ñaay, dara amul Saalum. Manque ndox mi, manque de hôpital, manque nuñ koy waxee di.
Dara amu fi kay.
Dara amu fi, courant amu fi, dara amu fi.
L'œil de la commune.
Donc alal jooju su ñëwee am na lu mën ci askan wi, moo gën ñuy dem di seeti Azoura Fall naan dafa waxoon benn vidéo boo xam ne daf ci saaga Macky Sall.